Mouhamed Kébé, taggal ñu baay.
Tub leen te tarbiyu Cheikh Tidiane wàcc soodaan la ilallah xayartu. Sidi Bara amoon na fasal leen àddina bëgg Yàlla bañ a réeroog baay seexoo da seen mu rabbi mooy. Sidi Bara amoon na Yàlla daj ba bu lislaam bi jébbal ko Baraama tijji ndam bi leer yi jébbal. Sidi Bara amoon na Yàlla mi daan yónni yónnee tut jëmmam jëfi teew sirul haqi feeñ na soodaan. Sidi Bara amoon na ñay buy xàll mbabal doom yaa tax maj soobi muñ leen wattu leen mbon mi lool moo neex. Sidi Bara amoon na la ko dalee ca maam Adama ba ci Abdalaay lu fi mos a yëngu sabal. Sidi Bara amoon na sopp leen seen mbokki xaarifi ñoo seen doomi baay jëfe sarihatu moo neex. Sidi Bara amoon na lab leen ci pii bi te bay bokkaale bay bëggul loolu bokkaale day yëngal haras. Da rekki may soob lànk waame dox da xas giij ci coono ngay dee xibaar yi sànk nañ gaañay. Di Bara amoon na ko géej mbambulaan gi bàyyi ku la jéema xas ay yaxam sey alqaawu maxrib bi doomaas. Sidi Barahama Yàlla yónni ka mu daan yónni koko leen di waar sirul haqi ñëw na soodaan. Sidi Bara amoon na max joobi dof ngeen ndoxom essence duñ ko fayee daay dafay yokku day go doole. Sidi Bara amoon na mac soob bu ndaw warlum gaa ganaay jaane sanga ngay max joobi wattu leen ndongoy. Sidi Bara amoon na ba Yàllaay di yëg Sidi Barama fa mul kooku malakootu ku ko fekkee wutoon bul widiiti. Sidi Bara amoon na ko baay batam bu jekk ba su ko xoolee ca kaw asamaaw mulkook malakoot la ca biir wóor na Barahama. Bay bindim nga day dàq saytaane te di rooseeg leer Ibrahima Diouf santal gërëmal. Sidi Bara amana Ibrahima Diouf santal kilo roose ba nga saxin la fardul jami on bi doomaas. Sidi Bara amuna xaatir naa ba gëlëm seey naa ni suukar ci biir meew Ibrahima Diouf tagal masa baay. Sidi Bara amuna njar nganji liw bi wéy na wasam sa bari leer fóote yaami ñoo doon jabraan. Sidi Bara amana yoonu Ndakaaru wa bay jaare fari Gambi taadu si géej gànga yëngu ganda ganaan la bay ka Barahama wallar la xaral ma yoon ma siyaare. Sidi Bara amoon na àllar bay gàddaay gañu merloo Baraam Abdallahi junne njanaaw naawe fa waylun ku nekk yor xeer boo leen galan nu ton ndaw mbas. Sidi Bara amana jëmmi pey banko naan Barhama muy lool say doom ku ñeme yëmbay lekki lem yéen. Sidi Bara amana suma nampoon arab mbaa ma sañ leen a wax li bay doon dëkkoon suuf si tappoog asamaan. Sidi Bara amana ko baay jëmmam ja paase na jëmmi xutbu bay waxal ñu ko doon Seexu Tijaan nga ñuy hiidoo. Sidi Barahama maam Astu jànqa yaa gore maam Astu yaay ñayu xare.
Muñoon ba jooy ware, looloo waral tey ñëpp ree. Maam Astuy géejug mbambulaan, ndoxam ma neex nay wala ngaano. Jigéen ñi roy leen tey dagaan ci moom baroo seeni bagaan. Maam Astu Jànqa mooy kënu balam ya, moo dem ba kënu taj xoli man xat sëkkanu ba kënu soxna say kenu. Maam Astu Jànqay gelwaar, matal na mboolem mi dawaar, mbiram mi toll la raw na waar. Kii moo ñu hem, kii moo ñu waar. Matal na xaqi boromam, set na ci xaqi moromam, matal na xaqi sëriñam, sangam ba mooy borom këram. Looloo waral mu noon ci moom. Maam Astu mi lay gën ji dooma dawaa ji donnu mbon ma moom fay dumba ngir moo gën ca moom. Maam Astu mi ay gànjaram la jaay jëndi ko am njaram, jaayante nag borom këram, matal ko laqee ngërëmam. Moo liggéeyal borom këram ba xam tiraanga xam ngërëm, te jaamu buur bi boromam ba tax na doo gis moromam. Jox na ko léppi xalalam ngir doom ju baax xam barke xam, waaye jëmmi barke xam la xam ba le miraar jeexee xatam. Maam Astu Jànqa mooy ngalam, xayma ja foor na ay lamam, duñ ko xaymaa ki përëm te duñ ko jaayee ay dërëm. Maam Astu Jànqa fam soso am nen ca ñoom bu ca soso mooy junniy cuuj ba ca soso te duñ ko xayma ak lam soso. Njaaraama soxna Asta, yow sa doomi doom ji foo taxaw ci dun bi fekki leen ñi raw, yaa barke njànqa maa la naw. Maam Astu Jànqa yaayi Baay Ñas, kii bàyyi doom yaak seeni baay, moo foor garaat kowe médaille ngir mes sa dem ba wax lu haay. Maam Astu mooy nawet bu bees, lool lim boxom na sàq fees, nooraan bi xiif lekkal mu rees, dembuloon xam na lu wees. Maam Astu mooy yaayi ka raw, kawee ca gaayane ka raw, ka boole ñaari buum ya raw, mu mel ni soowa kam ka raw. Shariatoog haqiqatu ak ilmu ak maarifatu ak rustu ak wilaayatu, ci jenni yaay ji mooy sëtu. Maam Astu Jànqa taarixam xellente on ma gis ko xam ba nettali leen ay waxam ci ay xibaare sax saxam. Man dégg naa ne ak ndawam njànqa da daan muuru sëlëm ba mag ñi naan kile mbiram ak nim dawee def ñoolam. Te daawut foni ay gune, da daan sikkar fu mu mën a ne ngir xutbu fu mu war a gane, fokk mu doon fu mu mën a ne. Kenn mas si gis Maam Asta wax ci kaw ci ay sikkar la sax, te mos sa reeba rekko sax, te mos sa yandoor ngir na sax. Sangi jigéen yiñ fi xamoon ci dun bi yaa xaw fi ñaawoon, mel nañ meloon def lañ defoon ngir jant fenkaan moo soxoon. Rijaal ya gën juróom la woon, yonentoog saabaam ya woon, ñeent ñu baax ñoon taxoon. Xam na ñu naan juróom la woon, Omar juróom bennal na leen, Ibnul Abdil Aziz ke leena royoon ci mbaate fonku leen te tànn seen yoon topp leen. Juróomi soxna yi itam ñoo gën ci fii ak fa ñu jëm. Maam Asta roy na leen ba xam ku ñëpp nawloo moom itam. Xadija toog, Fatimatu, Aysatu, Asiyatu, Mariama ñii a jël atu. Maam Asta mooy saadisatu. Juróom bennal na leen ba tey, ba tax na boo xëyee da way jigéen ñi baax ñi woon te wey wayoo ko woowa way du way. Maam Astu dongoy sëriñam bu baax ba xam nañ njëriñam, bagaani soow yaa karawam, njaboot ga xam nañ aw ñamam. Moo yaayi mboolem ndongo ya, toggoon na fon maag togg ya, toggoon na Wal ya soq ya toggoo na ron maak coono ya te masta faatal waxtu wa ak wirde wa wasifa wa te fanku loolu waliyu wa. Maam Asta jël na raaya wa. Jigéen ñi am ngeen royuwaay, Maam Astu Jànqay royuwaay, xaw leen ci yoonam ngeen la waay, bu leen ko séentu raw na waay. Sa doom ji géej la diñ ko ŋas, siggil na gaaya sant Ñas, te toolu diina moo ko ñas, ba nooni diina xëy na mes. Sa doom ji géej la diñ ko ŋas, siggil na gaaya sant Ñas, te toolu diina moo ko ñas, ba nooni diina xëy na mes. Sa doom ji njànq moo musal rooyu suqun ci mbugal, setal na seen tilim saxal na leen ci ñuy jëfee ndigal. Sa doom ji réew yi yëpp da ñaan nganam ca ñoom ngi def fa ñaan, te fum fa indo mbaa fanaan ñu jug ci bekkoor jug ci ñaan. Maam Astu Jànqa yaa fi xam koo xam ne xam ko doy na ndam, sangab Arabi ak ajam, yaa suri sani yaa mën a jam. Sëriñ si buñ teewee fa baay ñaa mel ni ndongo ñaani doom, sërif sey barkelu ca moom diqin ma ngir xam cëri yoom. Ba baay juddoo la sunu maam Abdul Ilahi Ñas ne maam Asta yaakaar nga muy imaam, man dogu naa ta man taraam xattam ma fati. Moom la baay wax liir la booba ci lalaay rijaalu xaybu yaa seeni gaay nangul ko baay moo formé daay. Jamaano bi ab saahiram yombal na mbooleemi mbiram, borom jamaano du gërëm dikkam yombal baatinam. Sa doom ji mooy xutbu samaan bahrul buuri kenn du naan lomoy ci géejam fooy fanaan lu dul ci suufu asamaaw siggil ba laalil asamaaw. Sa doom ji mooy xutbu samaan walam yaqaf jawra zamaan mooy rabbu amnin wa amaan. Sa doom ji rek moom lañ fi xam mooy nit ku ñuul ku naari gëm di ko dagaan di dem këram di tarbiyoo ko xam ngërëm. Liñ gis ci baay ci xeeti xam xam ak wilaaya mosta xam gëstul ba xam ku mel ni Bay Ñas yaarami ku jiital fa xam. Sa doom ji fu mos a gane mooy jiite mbooleem ña fa ne ba doolo buur ni tëgg jinne góor ak jigéen mag ak gune. Wurus la yaa doon sedafam jagal la yaa di masriqam. Yow kenn njànqal lañ fi xam ku meññi mbon mu kenn dul xam. Sa mbon mi mooy tiitar ci xam lool moo waral xam mel ni saam. Ñooñ Mustafa mooy seeni imaam yaa fis ba goy nay doon sa maam. Baay yaaram la xaas la garme la bu tool la tool la kenn la ku Yàlla buur bi tànn la te kum defal tiraanga la. Taxawlu leen taxawlu naa di ñaan ci Yàlla rabbana mu tàggatal ñu haddina ëllëg mu may ñu aljana ci barke baay ci barke maam Abdul Ilahi barke maam Aysatu Jànqa wasalaam ala nabi xayril anam.